Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci àlxarlayu seen mbokku Alassane Thioune, Sud FM seen rajo, ci seen jataay yi tafsir mi leen defal bés bu jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal imaam mi nekkoon ci jotaay bi Sekk, ñaanal ko barke ak tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara, imaam Momar. Tabarakallahu, noo ngi ci sóoratu Addaariyaat, noo ngi ci aaya 56, war cee tuxoo dem ci jeexalu saar wi. Waaye ni ñu ko baax ji defe mooy jàngal aayaat, door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Audu billahi min alsheytaan rajim. Wa maa xalaqtu ljinna wal insa illa liyacbuduun. Maa uridu minhum min rizqin wa maa yutcimuun. Inna Allaha huwa arrazzaaqu dul quwwati almatin. Fa inna lilladina zalamuu danuuban mithla danuubi asxaabihim fala yastacjiluun. Fa waylun lilladina kafaruu min yawmihim alladi yuucaduun. Sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu alkarim. Wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min alshahidin. Allahumma ij'al alqur'ana lana fi dunya qarina wa fi lqabri munisa wa fi lqiyamati shafia wa ala sirati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa hijaba wa ila alxayrati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yal na Yàlla nangul na sunu koor. Koor gaa ngi dem, yàlla nu fi bàyyi. Bu jël siwaat, yàlla ñu fi fekk. Tabaarakallaahu, ginnaaw jégglu soxna yeeg sëriñ seeg ñaanal sëriñ ñi daara yi, donga daara yeeg yaay daara yi. Maa ngi ci suratu Daariyaat. Borom bi ginnaaw bi mu waxee ne bindul nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ko, bëggul ci ñoom wërsëg, bëggul ci ñoom muur, bëggul ci ñoom wërsëg, bëggul ci ñoom muur. Wa maa uridu minhum min rizqin, bëggul ci ñoom wërsëg. Wa maa uridu an yut'imuun, bëggul ci ñoom muur. Wërsëg mooy li nga am ba mën koo bokk ak say bokk. Muur mooy li nga am te mënoo koo bokk ak kenn. Wërsëg mooy ki am dépense joxe ko, kooku wërsëg la am. Muur mooy dank bi mu dank sex. Wolof nun la koy tàqantale, wërsëg ak muur. Wërsëg mooy ki am dépense di ko joxe. Muur mooy biñ toggee ba nga tiim ko nag, dank ya nga cay am, loola mooy sa muur. Waaw, moo tax léeg-léeg nit joxe dépense ba noppi muuram nekku ca. Waaw, jékki ba ñu yàkk añ, ñu ne ko kaay wuy sëñ bi. Mu ne fu ñu ko añ ba dem wuy ji sëñ ba. Waaw, peut-être muurama ca nekkul. Waaw, mbokk yi, sunu borom daa wax ne ginnaaw laay jooju, fa inna lilladina zalamu danuban mithla danubi asxaabihim fala yastaajiluun. Fa inna lilladina zalamu, ñi tooñ am nañu, ñi tooñ am nañu, danuban, ab cër ca tooñ ga, mithla danubi asxaabihim, cër bu tol ni seen mbokk yi doon tooñ démb. Ku tooñ tey, yëgal ne am na cër bu lay xaar ca tooñ ga bu tol ni ba dikkaloon ña doon tooñ démb.
Képp kuy tooñ tey, tooñ googu ngay tooñ, laña doon tooñ démb doon añe, moom ngay añe tey. Fa inna lilladina zalamu danuban mithla danubi ashaabihim fala yastaajiluun. Buñ yàkkamti, na ma dumaa woon ña doon tooñ lay dumaa ñuy tooñ tey. Professeur nag am kon tomb bu am solo mooy tooñ. Tooñ, alxuraan mii nga xam ne bàyyiwul dara, noonu ko ndeysaan meer tàpp si bi di waxe ca daara ja. Waaw, léeg-léeg nga wax mu yàgg rek mu ne waaw, lii alxuraan wax na ko, mu ne ko wax na leneen, ndeysaan rek nga seen bët ya taa. Waaye alxuraan ngi jàngale moytug tooñ, ndax nee na ñii tooñ tey, la ñu doon tooñ démb daj, danañ ko daj tey. Ña doon tooñ démb na ma leen defoon danaa ko def ñuy tooñ tey. Waaw, léeg-léeg ci waxtaani Almisbah Haj Mbàkke si la jaar ci, mu am solo lool. Waaw, yal na ko Yàlla yokk wér. Xëy na bu ñu ci noppee daa ñëw az-zulmu fil quraanil karim, waaye daal ñu ñëw ci tooñ, ñëw ci tooñ. Malheureusement danaay wax ne sunu conférence yi koor yi li ci ëpp day conférence wa aada, ne kon thème yu mel nii di ca ñëw. Waaw, thème yu mel nii di ca ñëw, nun ñi koy def tam nu jéem a koo préparer, waajal ko. Waaw, noonu ñu fekk keroog Oustaz Idrissa Diop. Waaw, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Préparer thème, tomb tombal ko, tomb boo jeexal jam ci ba ca des, ba mu jeex nga ne wasalaam. Am na ci solo lool, waaye li ëpp ci yëf yi nag Yàlla xam doy na. Ma ñëw ci tooñ. Lan mooy tooñ? Tooñ mooy teg am mbir foo ko warut a teg. Tooñ mooy teg mbir fu dul tegandaayam. Loolu mooy tooñ. Waaw, teg mbir foo ko warut a teg. Nga soo ko taarifee ci luxal arabiya, soxna Njinde, boo ko mag ñi déggaan dañ daan jàpp ne kon tooñ ngi tàmbalee ci fil dalu jàmbur. Allahu akbar. Adulmu luxatan wadu shay'i fi gayri mawdiihi. Noonu lañ ko doon taarifee. Ma ne ñoom ñu déggoon baat bi ne kon tooñ a ngi tàmbalee ci fil dalu jàmbur. Mu ne yow fa la tooñ tàmbalee, fil dalu jàmbur, ndax teg nga ko fu bokkut ak fa ko borom dàll wa tegoon. Waaw, yooyu nag boo ko day jàng ba dugg ci sunu mag ñi ca nga gis ne kon ñoom lii moo leen yóbbi woon lii. Xam nga ne mag mu war aw fasam jóge Tiwaawoon jëm cene ba, fas wa lekk ca toolu jàmbur, nga toog fa di xaar borom tool ba ba mu ñëw, nga ne ko fas yu ko daa lekk ci ngooñ mi ak gooñ. Waaw, ndeysaan, te du àqam, du sama àq, sa àq la yow. Nga ne waaye baal naa la, nga door a jàll. Bu doon ñun seet te tooñ mooy weesu fi nga war a yem. Kon tooñ mooy rek yokk ci luñ yokkuluwut wala wàññi ci luñ wàññiluwut. Waaw, waxtu wa weesu na nga def ko ca, waxtu wa jotagut nga def ko ca, xeeti tooña ngu noonu. Ba tey dañ wax ne tooñ mooy ataaddi an il xaq ila al batil, jóge ci dëgg jëm ci caaxaan, yaa ngay tooñ. Ba tey tooñ atasarrufu fi mulkil axirin, fi mulkil axirin wala milk mooy tooñ, mooy dugal sa loxo ci yëfi jàmbur. Atasarrufu fi milkil axirin, dugal sa loxo ci yëfi jàmbur. Taarifaat yooyu yëpp lañ jox tooñ. Sunu borom ne ñii tooñ tey dinaa leen duma na ma dumaa woon ña doon tooñ démb. Nu war a jàng tooñ ñun ñëpp ba bàyyi ko. Lépp luy xeetu tooñ ci yii ma wax nii, teg mbir fu mu warta tege ak tooñ la. Waaw, dolli loo warta dolli ak tooñ la, wàññi loo warta wàññi ak tooñ la. Waaw, Jéggi dëgg dem ca caaxaan ak tooñ la. Dugal sa loxo ci yëfi jàmbur yim la dugalawut ak tooñ la. Mbokki, tooñ a bari, tooñ a bari. Waaw, te it bi Yàlla ne fa inna lilladina zalamu zanuban mithla zanubi ashaabihim fala yastaajiluun, mooy képp ku tooñ, Yàlla nee na moom dana la duma nam dumaaw ñooñ démb ña. Ba tax am penc kenn waru caa tooñ ba noppi am jàmm, wala nga tooñ ba noppi nu la neex mel. Déedéet. Yàlla na jàmm Yàlla nag ci ak seen njaboot. Mu ñëw ci xeeti tooñ yi, anwaau zulm. Tooñ, borom xam-xam yi dinañ wax ne ñetti xeeti tooñ am na. Ñetti xeeti tooñ am na. Genn gi mooy az-zulmul mutaalliq bi jaanibillahi taala wa huwa ma yu'raf bi shirk. Xeetu tooñ nga noonu woo xam ne mooy Yàlla nga tooñ. Tooñ goo xam ne Yàlla nga tooñ, jalla jalaaluhu azza kamaalu. Tooñ Yàlla, waaw, tooñ Yàlla moo tudd bokkaale. Tooñ Yàlla moo tudd bokkaale. Bokkaale mooy Yàlla bind la ne la jaamu ma, nga ne ko fi ñukk di jaamu leneen mbaa keneen. Mu ne waaw, kooko su bëggee ko ko jaamu na bind. Waaw, noonu ko Oustaz Ahmed Dame Ndiaye doon di firee, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Shirk moo tax mu doy waar. Shirk moo tax mu doy waar. Tey fi ne sunu jànq yi ci kër gi ñu leen tuddee ay mbindaan. Ku xëy sa tànt daf lay wax defal lii, defal lii, ba noppee nga dem marché, boo ñëwee nga def nangam, wax laa wax yépp mu defal la ko. Bu kooku demoon liggéeyi tànt ji, mbindaan mi dem jënd wëñam, jënd igiw, di crocher pour defar ab napp ba tàntam wàcc. Yaakaaruma seen diggante yàgg, dañuy tàqali ko. Lu tax? Parce que liñ ko fi doon doyee daf caa nekkut. Loolu mooy shirk. Bi la fi Yàlla indee tabaaraka wa taala ne la wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ah, léegi na nga nekk ci tooñ, xeetu tooñ yooyu shirk da caa nekk, te wa huwa azam. Waaw, wa azamu zulmi. Waaw, tabarkalla. Ñu mas a laaj Sëñ Muntaxa Jatara ca maktabu Alxadim, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Lu tax Alxuraan ne day baale bàkkaar yépp ba noppi ne du baale shirk? Mu ne leen waa ndaxte shirk du bàkkaar. Wax ji daal leer nañ, mu leen shirk bokk tooñ la. Waaw, ba demee ca Luqmaan ak doom ja, yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Bu tax bokkaale garaaw, xam naa mi ngi ci bind ci kanam, waaye bokkaale ngi tàmbalee ci gëm ne am na lu la mën a jëriñ ku dul Yàlla, am na ku xam li Yàlla xam, am na ku man li Yàlla man, am na ku mel ni Yàlla mel. Loolu xalaat ko sax doy na waar. Waaw, kon shirk wa huwa azamu zulm wa yatamathalu fi ibadati al insani li gayri llahi taala. Waaw, li xeeti ibaada yiñ tolloon maag yéen ci bind yële ñu weesu, nga defal ci lenn nit wala garab mbaag mat mbaag ak dex mbaag guy ila axiri yi, loolu mooy shirk. Bind yaa ngi ci kanam, xëy na jombul daan ci ñëw. Geneen xeetu tooñ gi mooy zulmul abdi li nafsihi, nit ku tooñ boppam. Tooñ boppam ci jànkoonteeki bàkk wala boog yenn yu bàkkaar, defi bàkkaar. Waaw, bokkaaleeg mooy loolu sa kooku boppam la tooñ. Moo xam bàkkaar bu ndaw la, boppam la tooñ. Moo xam bàkkaar bu mag la, boppam la tooñ. Moo xam bàkkaar bu ne léng la, boppam la tooñ. Moo xam bàkkaar bu xeebu la, boppam la tooñ.
Fa hiya maxsuuba ala al abdi, ba jaam bi lañ koy laaj, moom lañ koy regleel. Lu tax nga def nangam? Mu ne duutuma ko def. Lu tax nga def nangam? Mu ne dama rëcc. Lu tax nga def nangam? Du xam lu muy lay. Pes ma dal. Ngeen baal ma. Ndeysaan, ngeen baal ma. Wazarni wal mukazzibiina ja. Ñetteelu tooñ gi te mooy nag geneen gi nga xam ne mooy nekk diggante jaam bi ak i mbokkam, zulmul abdi li ixwaanihi. Googu gu donte gu deuxième gi bari na, gu première gi bari na, waaye gii tamit tabaarkàlla, Yàlla dana baale ku ko tooñ bu fekkee du bokkaale. Waaw, nit mën naa moytu tooñ ci digganteem ak boppam, mu des nag digganteem ak nit ñi. Waaw waaw. Nit ku tooñ nit ñi moom, te Yàlla mu ne ña doon tooñ nit ña démb, waaw, na ma leen dumaa, danaa ko dumaa ñiy tooñ tey. La jiitu ca tooñ sa mbokk nit ni yow, jullit ak ku dul jullit, mooy al axsu bi xuquqihim, mooy jël seeni àq. Waaw, jël seeni àq. Jël seeni àq. Tey boo ñëwoon ci parking, fekk oto bu gaare, oto ci kanamam, nga ñëw gaare ci ginnaawam sës ko, mu ñëw am fa 10 minutes munta génn, bàkkaar nga bàkkaar bu rëy ndax tooñ nga ko. Ndax 10 minutes am yooyu, Cheikh El Hadj Malick nee na bu ci nekk jar na àdduna ak li ci biiram. Benn minute nga jëlal ko 10 minutes, lu tax? Danga koo baare ci ginnaaw, baare ko ci kanam. Moo tax nun ñu yor ay oto ñu war di bàyyi xel ci loolu. Soo ko defee ko war a xëy 5 heures, nga baare ko yow ba 6 heures et demi nga door a génn, naan ko baal ma. Ah, loolu yomb na de. Waaw, wala jégglu. Penc mi noonu rek la ñuy def léegi, dañ lay tooñ tooñ gu flagrant ne la jégglu. Déedéet, da ngay moytoo tooñ. Waaw, da ngay moytoo tooñ. Xeeti tooñ yooyu, loolu ci la bokk, jël àq nit. Gis nga tam ba tam jël àq nit, booy dawal ci tali bi da ngay dem foo xam ne naan céder le passage. Waaw, bàyyil kee mu dem. Yow nga ñëw nag burux la, ne duma ko bàyyi mu dem, jël nga àqam. Jël nga àqam de. Waaw. La ca tege mooy kële fëxam dafa tàkk vert, sa feu tàkk rouge, nga dugg, jël nga àqam. Boo dalee ci koom, sunu borom dana la duma ëllëg, nam duma woon ña daan dal ci kaw nit ñi. Loolu lu am solo la. Bu fekkee waa ji dafa ne ci tali bi def benn flagrant délit, am ko taxaw ci tali bi laaj ko ca dara, mu jox ko mu def ci poosam, moom ma ko jox tooñ na Sénégal yépp, moom ma ko laaj tooñ na Sénégal yépp. Bu pexe amee, bu pexe amul nag, chauffeur bi tooñut, ka nga xam ne moo ko jël moo tooñ. Loolu nag pexe am nag pexe amut, nit ki lañ koy bàyyeel. Ndax waaw, basir, nit moo gën a xam boppam. Noonu la ko suñu borom waxe ci alxuraanul karim. Waaw. Wal insaanu ala nafsihi basira. Mu ngo àq yooyu tey bu ñu tegee nit ci barab, nit ñi di dénkaani si xaalis mbaa ñu jël si xaalis, barab boobu am ko fa toog di ñëw di jël xaalis yi, mu dem doxi soxlaam yu faratawut, nit am fa temps bu ëpp ba mu fa doon am, jël ngay àqam, tooñ nga ko. Jël ngay àqam, tooñ nga ko. Waaw. Yooyu xeet yu baree bari la. Moo tax bu ñu daan fal nit dara, mu ne Yàlla tere, àq yi ci nekk dama ko mën a gàddu. Waaw. Am na ci réew mi ñoo xam ne du ñu def transport en commun. Lu ñu def transport. Lu tax? Parce que àq ji nekk ci yooyu, am sëfoor bu koy moytu bariwul. Sëfoor boo xam ne fas na yéenee dawalal patron, di ko verser lim ko war a verser, di ko sàmmal otoom boobu, waaye di sàmm àqi client yi, Foo bëgg a wàcc, foo bëgg a jëlee. Dama ne yooyu yëpp, yooyu yëpp ay àq la yu bare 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 bari. Waaw, xam naa mi ngi ci bind ci kanam ci aadaabul jiiraan, am solo lool ci àq yi nga xam ne moom ngay amel sa dëkkandoo yi. Waaw, boo rombee nuyu leen, bu ñu nuyoo nga fay leen, buñ ci soolee nga ndokkeel leen, buñ feebaree nga seeti leen, buñ faatoo nga gunge leen, bañ di leen xeeb, bañ di leen jëw, bañ di njort ñoom njort lu ñaaw, bañ di luññutu seeni mbir. Bari nañu 22 àq yoo xam ne ku ci ne ci ñun ci penc mi ameel nga say dëkkandoo. Mbokk yi, maa ngi ci suratu Daariyaat, maa ngi ci aaya bi nga xam ne moom laa junj léegi, te mooy aaya 59: fa inna lilladina zalamu danuban misla danubi ashaabihim fala yastaajiluun. Maa ngi ci kon azulmu, tooñ. Wax naa lan mooy tooñ, maa ngi ci xeeti tooñ yi, lim naa ci ñett. Benn bi mooy tooñ sa borom, benn bi mooy tooñ sa bopp, benn bi mooy tooñ sa moroom. Maa ngi ci tooñ sa moroom, ci jël ay àqam. Ñaar la ba ci tooñ sa moroom, lekk alalam. Lekk alalam, allahu akbar, lekk alalam. Ñu jox la benn entreprise wala benn société wala benn ministère wala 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 wala, nga tibb ca kees ga dara, la nga ca tibb lu mu tuuti tuuti, lekk nga seeni àq, lekk nga seeni àq. Te sunu borom dana leen fayul. Fa inna lilladina zalamu danuban mithla danubi ashaabihim ha fala yastaajilun. Jarul yàkkamti, jarul yàkkamti. Waaw. Moo tax lekk alali nit ñi, nit ñi daan ko moytu. Ku baax daa faatu ca pénc ma, jigéen. Xaaj Ibrahima Sakho moo ko daan nettali, yal na ko Yàlla yokk yërmande. Nee na jigéen ñi daa faatu ca pénc ma, ñu rob ko ba am weer ak lu topp, am ca magi dëkk ba ku gént gis ko, di waxtaan ak moom ci gént gi. Diw, noo def? Mu ne ko ah, sant rek. Waaw, fi nga nekk ak fa nga nekkoon lu dàq? Maanaam àdduna ak àllaaxira. Mu ne ko ah, àllaaxira dàq ci man de, ndax am na ñu ma fa tegoon, wàcc na ma fii. Mu ne ko naka sa borom? Mu ne ko luñ ma waxoon ci yërmande rek, fekk naa fi lu ko raw. Mbaa ama benn jafeñ-jafeñ? Mu ne ko benn jafeñ-jafeñ laa am. Ah, mu ne ko damaa aboon ak kudd gu ma delloo jiwut. Mag ñi nag pusa lañ koy wax, ak kudd gu ma delloo jiwut. Mu ne ko gis nga kudd googa? Mu ne ko mooma coûté cher. Bët bu set am na malaaka mu ñu yebal mu mokkut ak mi ñëwoon démb, dana ma dóor 10 liif ne ma delloo ci, delloo jël kuddug jàmbur gi. Te ma nga ci biir bàmmeel ba, ndeysaan. Allahu akbar. Xam naa Yàlla mi ko baaxee ba ku baax ku ko gis xaalam fële, dana ko mën a dimbali ci ay bokkam, dellool ko kudd ga, mu am jàmm. Waaye bu dee ku mel ni nogay, nga xam ne la Yàlla xam doy na, cët bët bu set malaaka dóor ko 10 liif bu bokkut ak malaakam démb ma. Te xam ngeen dóori malaaka moom, dër dellool ko dug jàmbur gi, dër dellool ko dug jàmbur gi ba muy 10. Mu ne ko bu subaa malaaka sàngam dana ñëw boo delloo jiwul kudd gi. Si soxna su mu ne aarif billaahi ba lii daal problème bi laa am, waaye problème bi yéeme na. Tey ci sunu penc mi, lekk alal li jàmbur. Commerçant yi dem Dubaay, da nga gis ko dem ñëw indi sa marchandise mu rafet mu baax, duutoo dem. Da ngay dem benn yoon ñëw indi sa marchandise mu baax, dootoo dem. Lu tax dootoo dem? Jigéen ñoo koy leb tëdd ci ne cell, koo fayu ñaar yoon ñetti yoon mu wax loolu baaxut, couper sa téléphone ba ëllëg, bloqué la.
Ba ëllëg. Dëkk bi kenn mënu fee fayuy bor, te kenn ragalu fi, ñu bari ragalu ñu bor laa bëgg a wax. Ngeen baal ma su ma waxee lu ëpp. Waaw. Ceetet nogo yey ñëw leb ca kol, leb cay dàll, leb ca cuub wala yére. Avance la ci avance boo xam ne mutul ceer ba. Waaw, ma soon naa ko wax Moussa Bey, ma nga fële ca Sandaga. Waaw. Ma ne ko Moussa, mu ne ah, ma ne ko gis nga commerçant yi ci pénc mi, bu leen seen clients yi fayoon seen bor yi, ñu mën a tëj seen bitig. Mu ne ma yàlla tax nga wax ko de, daal di may génneel kaye boram yi. Mu ne ma lii lépp ay bor la ci nit ñi. Ma ne ko pourtant bu yomal xiyaamee kenn par kenn la leen yàlla di jàpp di indi. Mu ne ma nga ne, ma ne ko maa la ko wax. Mu ne kon de féex na. Ma ne ko mu nga bor kenn du ko duggaale bàmmeel dum dem aljanna, xanaa ñu fayal la ko. Moo tax bu ñu tëralee ab néew nga dégg ñu ne kum fi ameel bor. Waaw. Man tey bu kama xam faatu woon ci koor gi, su ma demee damay taxaw ne kum ameeloon bor, waaye malheureusement nogoy du bind ay borom. Waaw, yàlla tere. Waaw. Kenn mësu koo gis rek. Waaye ay bor ci tooñ, xeej tooñ la bokk, lekk alali nit ñi. Aklu amwali naasi bil batil. Moom la sunu borom waxoon ne bu ngeen wooree ba noppi war koo mën a bàyyi. Waaw, wala taakulu amwaalakum baynakum bil batil. Waaw, sunu borom nee na ko woor ba noppi mën a seexlu alali jàmbur yi. Loolu ruq bi li ngeen ci xam mu ëpp li ma ci xam, dama ko doon junj rek. Ba ci tege mooy al i'tidaau ala aradihim. Waaw, mooy yàq deri jàmbur yi, yàq deri jàmbur yi, wax ci ab jullit ci ab deram loo xam ne ma nga ca der ba, bàkkaar gënu koo rëy, waxuma laa su nekkul ca der ba. Wax cib jullit loo xam ne cib deram la, maanaam tey xam nga ne Mor Xujja day carte, day carte. Nga xam ne Mor Xujja day carte, nga dem ca pénc ma wax ne Mor Xujja day carte, bàkkaar boobu kenn xamu nu mu toll. Waxuma laa bu fekkee du carte nga ne day carte. Pourtant li nga wax dëgg la, day carte, romb ko ci kees ba peut-être, waaye bis boo ko nettalee, boo ko nettalee am nga bàkkaar bu gën a rëy kartam gi muy carte moom. Allahu akbar. Moo tax sunu borom di ñu téeloo suñu làmmiñ yi, ndax yomal xiyaam da nga fi gis làmmiñ woo xam ne seet suñu borom dana ko karaj cër ya di wax. Waaw, al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaamalu. Waaway, deri jàmbur yi nit ñi ragalatuñ ko, ñu bari ragalatuñ ko léegi laa bëgg a wax. Deri jàmbur yi ñu bari ragalatuñ ko. Te dama ne li nga wax mën naa nekk ci moom, wax nga dëgg de, yàlla xam na ne wax nga dëgg. Mor Xujja day carte, ndax yaa gis ca kesk ba mu jël ab programme di def lim def, dëgg la, yow yaa ko gis, mais boo ko nettalee bàkkaar bi nga am mu ëpp bàkkaar bi mu am moom mi carte. Ma wax la ko tey. Dem leen Sourate Nuur rek fekk fa lu gën a yaatu loolu. Waaw, ba penc ma ne suñ Aïcha nangam, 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 lu suñ borom wax. Waaw, lawlaa is sami'tumuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi haza. Loolu nga ne war na jàng rek na ko Abu Ayyub al Ansari tontoo woon. Kon nekk ci deri nit ñi, mbokk yi, li ngay wax mi ngi ci waa ji, yaa ko gis, wax nga ci boppam la la lislaam tere. Ah bon? Waaw. Diw day lekk càmmoñ, wax nga dëgg, day lekk càmmoñ, waaye wax nga nga wax ca mboolam ne diw day lekk càmmoñ, bàkkaar bi nga am moo gën a rëy bàkkaaru lekk càmmoñ. Mënoon ful jëm, soxna Kumba Jóob, mënoon ful jëm. Xanaa defarwaat, déglu alxuraan mii nga xam ne moom la yàlla yónni alayhi salaatu salaam, ne ko waxal ak nit ñi, waaw, ndax mu jubóog ñoom. Allahu akbar. Ndax seytaane dox na sama diggante ak ñoom, te su ma sañoon jubóog ñoom. Waaw. Haji Abdul Aziz Al Amin moo ko daan nettali ca diggante Seytaaneeg Muusa. Mooy yéen, naka la nit di ŋañti ŋañtee derub jàmbur? Ñett a koy def: alxiiba, as-sabb, al buhtaan. Alxiiba mooy jëw, as-sabb mooy saaga wala yàqub deram, al buhtaan mooy sosal ko. Waaw. Te sunu borom ni mu waxe ci jëw, ku jëw ci koor gi tuuti kon nga mën a naan ndox, ndax lekk nga. Te li nga lekk mooy yàpp. Yàpp yi nga lekk yàpp nit la, yàpp wu ñorut. Fekk nit ku ñaf ca morgo ba, nga dem xamp der ji tuur fu nekk, ngay sàqam ñu lay gis. Nun ngeen ko gis ci film yu garaaw yooyu. Waaw, film yu garaaw yooyu ci télé yi léeg-léeg. Mbokk yi, maa ngi ci suratu Daariyaat, maa ngi ci ay 59. Fa inna lilladina zalamu zanuban mithla zanubi ashaabihim fala yastaajiluun. Yàlla nee na ñiy tooñ danaa leen duma na ma dumaa woon ña doon tooñ démb. Waaw, mu ñëw nag ci tooñ, jéem naa wax lan mooy tooñ. Maa ngi ci xeeti tooñ yi: tooñ sa boroom, tooñ sa bopp, tooñ sa moroom. Mu ñëw ci sooru zulm. Tooñ nee nañu du génn ñaari melokaan, ñaari anam. Laa yaxruju zulmu an suratayni, laa yaxruju zulmu an suratayni: az-zulmu bil lisaan, az-zulmu bil fi'l. Ñaari tooñ yooyu, genn gi mooy tooñ goo xam ne làmmiñ a ko def, ak tooñ goo xam ne loxoo ko def. Tooñ goo xam ne làmmiñ a ko def ak tooñ goo xam ne loxoo ko def. Waaw, tabaarakallah. Ndax ñaari jumtukaay yooyu ñoo ëpp lu ñuy tooñ. Moo tax al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadi. Waaw, yonent bi nee na ab jullit mooy koo xam ne jullit yi mucc nañ ci làmmiñam ak loxoom. Wala mu ne kii mucc, al muslimu, kii mucc mooy kii muccal nit ñi ci seen làmmiñ ak sa loxo. Bu nit ñi muccee ci saw làmmiñ ak ci sa loxo, mucc nga, jullit nga. Tooñ ci làmmiñ. Tooñ ci làmmiñ mi ngi nekk ci ron jëw. Jëw tooñ ci làmmiñ la. Min afaati lisaan. Mbokk yi, jëw mooy lan? Mooy wax nit lu ne ci moom. Bu fekkee li nga wax nekkul ci moom, danga koo sosal. Lu lay jëw. Waaw, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bu ñaar ba mooy namima, mooy rambaaj. Rambaaj. Waaw, rambaaj ci doomi fen yi la bokk, moom rambaaj, namima, bébé namima, ci doomi fen yi la bokk. Waaye daal jëw nga noonu, tooñ ci làmmiñ la, rambaaj nga noonu, tooñ ci làmmiñ la. Mooy kuy wax ci làmmiñam lu jaxase ñaar ba seenub ànd yàqu. Kooku mooy rambaaj. Ko wax ci diggante ñaari nit ba seenub ànd yàqu, yow rambaaj nga. Te rambaaj, yonent bi nee na lu aljanna yaatu yaatu moom du dugg. Wa sàbb, yàqub deram, ŋañti ŋañtee ko, wa chatmu ak saaga. Waaw. Saaga moo xam waa ji ci boppam jëmmam ji nga saaga, moo xam kilifaam nga saaga, moo xam waajuram nga saaga. Saaga ci boppam bu ko nit defee nit fii ci àdduna, soo ko mënul dara, bàyyi ko suñu borom, yawmal xiyaam da nga fayu. Te saagawu àdduna du teqe, saagawu àllaaxira nag day dagg cër. Ma wax la ko tey, saagawu àdduna du taq kenn, ku la saaga lu saaga wa garaaw garaaw, jarul ngay faxas ndax du la taq. Waaye yawmal xiyaam nag ba ko sunu borom taxawal ko nag, taxawal nit ñépp ni kii daa saaga woon diw, mu ne ko fayul, fayul. Nga daal di koy saaga, saaga wutal ni wam la saaga woon, ab noppam ne put. Keneen ñëw ne ko may de saaga woon na, mu ne ay saagal, nga saaga ko moom tam, beneen nopp ba ne put. Keneen ñëw daal di moom tam saaga, ñaari bëñ ne put. Ñaari bëñ ne put, te lekki aljanna yële ku ñàkki bëñ, ñàkki nopp di lekk, ah, du neex dara. Waaye daal saaga ci boppam moo baaxul. Waaw.
Sëriñ Sàmbay su daan waxtaan ci diine, ci wàllu sëy, baax ci saaga, da ngay tiit, da ngay tiit. Waaw, tabarkal, dana ci wax loo xam ne ñéppay tiit. Mbokk yi, naka noonu xeebaate, ci xeebaate suxriya mooy reetaan nit. Loolu itam ci xeeti tooñ la bokk, tooñug làmmiñ. Shahadatu zuur, seedew fen, wala xasfu ak xasus gor wala tuumaalus gor. Ay yëfa ngi noonu yoo xam ne xeetu tooñ la bokk, tooñug làmmiñ. Bu dee ci tooñ ci jëf, al fi'il, ma nga tàmbalee ca dóor, dóor, waaw, teg ca sàcc, sàcc loxoo koy def, dóor loxoo koy def, teg ca alxatl, rey, alxatl rey, dóor, sàcc, rey, teg ca jaxasoog ju la lewut, waaw, jaxasoog ku la lewut, teg ca ngóor jigéen, alliwaat, teg ca alali riba. Maa ngi ci xeeti tooñ yi ci jëf. Teg ca tajassus, mooy luññutu lu su yoon nekkul. Teg ca tatabbu awraati nisaa, waaw, tatabbu awraati nisaa, te mooy càmbar ak xeeñtu yi nit ñiy nëbb, yi nit ñiy nëbb, ndax ku ne am nga looy nëbb. Teg ca lekk alali nit ñi, teg ca bañ a joxe àq ñi am àq ci yow. Lu mel ni liggéeyloo nit ba weer wa dee nga war koo fay, fayoo ko. Rawaatib, liggéeyloo nit ba weer wa dee nga war koo fay te fayoo ko, wala liggéeyloo ko ba liggéey ba àgg nga war koo fay te fayoo ko. Ma ne waaw, ba ñuy grève de faim seet. Waaw, foofu de moom xam naa li ngeen ci xam ëpp li ma ci xam. Léeg-léeg nga dégg ñu ne 3 weer ak nii fayuñ ñu, ñenn ña ëpp ko, ñenn ña ñu amee leen, waxuma la weer, waaye soldu at, amee leen ko ay at, ba ñenn ña faatu ndeysaan. Allahu akbar. Te léeg-léeg ki leen koy def daf leen ëpp dool rek, gën leen a jot ci yëf yi. Barki de mën nañoo romb benn usine rek, ma ne gaa ñi taxaw leen, waaw, mooy leen xool ngeen fii ni mu toll, ay junni nit ñoo fi doon xëy, kenn ko yàq. Mbokk yi, xiyaana muy wor ci la bokk, xiyaanatul amaana ci la bokk. Yooyu mooy xeeti tooñ yi nga xam ne ñaari anam yooyu la: tooñ ci làmmiñ, tooñ ci loxo, tooñ ci làmmiñ, tooñ ci loxo. Bu nu dundee ba ëllëg, Yàlla ñu dund ba ëllëg te weesu ko, ñu ñëw tàmbali ci attey tooñ, incha Allahu subhanahu wa taala. Bu leen zappe, bu leen toxal seenu déglu. Waaw, bu leen zappe, bu leen toxal seen ak déglu. Ñoo ngi jéggulu soxna yi, di jéggulu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Di jaajëfal mboolem koo xam ne kii yaa ngi sponsorisé sunu émission yi. Bu koor gi jeexee, Yàlla bu mu dakk, nu ànd ak yéen ca waxtaani fajar ya, ànd ak yéen ci tafsiri àjjuma yi, incha Allahu subhanahu wa taala. Yàlla mi sàmm, Yàlla na nu boole sàmm. Ñi fekk woon koor gi daaw te wóote ko ren, ña ca tukki Yàlla na ñu bisu jàmm te indi dara. Ña ca feebar Yàlla na Yàlla saafara leen. Ña ca faatu Yàlla na Yàlla yërëm leen. Di leen bàyyi ci kanam tuuti ak suñu mbokku Oustaz Momar Seck, al imam, ndax àjjuma moo fi nekk. Ñaanal ko barke ak tawfiix, sutura ak teraanga. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala bi mooy di seen mbokku Alassane Thioune, di ko sànni ci jaww ji ba ngeen mën koo dégg fi ngeen nekk ak fu mu mën di doon ci àdduna si. Ngeen àndoon taf bi ak seen mbokk Alioune Sall. Yàlla Yàlla sàmm leen, sàmm nu, aar leen, aar nu. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.